C'est compliqué parfois, doo comprendre. Peut-être ça dem ñu doon ko fi waxtaanee, lan moo war a nekk la réaction bu Fédération sénégalaise de football? Est-ce que dañu war a bind communiqué wala est-ce que dañu war a nekk ci tekk tekkaaral bi? Mais démb ki nga xam ne moo jiite fédération bi nag nee nañ seen tekk tekkaaral bi am na lu ñu toogaale loo xam ne saa bu mbir mi jibee aussi ñoom dañu am également des éléments yoo xam ne nañ ko teg ci table bi.
Ceddo la kooku moom, yaakaar naa ne ñeneen laay tiit ba mu des moom li ci war dana ko def, kenn du ko jëm naa ni Fall Jaga. Mais li ci doy waar rek, xam nga man maa di Yàlla dafa dogal dama ko fansam laa woon quoi. Mais bizarrement bi muy xëccoo Ablaye Fall ci laa dem ba benn instant sama xel jox ma ne kii bon doo malheureusement wala heureusement doo voté. Mais dama dem ba benn jamono ma taxaw commencé soutenir kële. Mais ndekete sama xel mi ma def loolu naxuma quoi. Voilà benn nit boo xam ne xam nga li ñuy wax ay collabo. Te man dama sama xel dafa commencé di tey ci ñenn ñi nga xam ne xam nga ñun nag lu ñu rey rek suñu élite ñoom ñoo ñu rey ci côté bu nekk. Moo tax yenn xam nga li ñuy wax culture, boo gisee centre culturel yenn réew yi comme lu mel ni France di ko am fu nekk yu mel nii la. Maanaam gars yi aliénation culturelle li Cheikh Anta doon wax moom mooy leeri dab. Même ci côté football dafay am, nit ñi duñ ko gis. Mais li ci am solo mooy malgré ñoom taxawal nañu ay comme ay institut jàmbaar ak beneen bi mu taxawal yëpp, mais da ngaa gisaat même suñu club traditionnel yi jóg def la même chose. Loolu moo ñu sauvé. Mais gis nga man dafa am ñoo xam ne dama leen a xaw a ragal quoi, parce que ci ñoom dañuy am affaire ak yeneen ay wànqaas yu nekk bitim réew saa yu ñëwee ak yu demee noonu. Loolu mooy tax man bu waxee nii sama xel dafa gën a tey ci ne le mal est profond. Maanaam ñun dama jàpp ne Maroc infiltré nañ ñu fii sax. Dégg nga fi ay sëriñ yoo xam ne dañ doon toog fii di ñaanal Maroc. Xam bu ñu demee ba nit waa ji Assane moomu, père Assane seen la sant xaw ma te nekkoon RDV wala Mari Touré, ñoom ñemewuñ maanaam li ñu seen manque de patriotisme ñemewuñ koo nëbb di ko wax. Mari wax a wax a wax ba doyal pendant combien de minutes lu ne mu évoqué ko daal ne non su ma waxee du ma wax, mais bu ma waxee sax dañ naan maanaam mauvais perdant la lim nga ñàkki yoon. Mais effectivement wax nga li nga bëggoon a wax yëpp ba geex da ngaa amatul loo wax. Après layee ko loolu daal di ne su ma waxee ñu ne ma nangam, mais ku wax feeñ. Lan lañ bëggoon ñu def? Maanaam Sénégal ñu koy toroxal, moom mu ne pat di si biir. Pape Thiaw ñu koy toroxal wanu leen. Ñun ñu am loo xam ne moom la ñu am. Du question que da ngay ragal CAF wala FIFA wala lii wala laa. Ñoom ci boppam ci problème bi lañ bokk. Parce que li ñu def njëkkee wuñ ko ci Sénégal. Du Sénégal lañ njëkkee def li ñuy def. Tàmbalil ca dama xamul Tanzanie la xaw ma. Commencé voilà Maroc bi muy football képp mooy match d'ouverture am la njëkk a def. Voilà, match d'ouverture am la njëkk a def. Pénal même arbitre ko arbitre.
Comore la wala.
Comore la.
Non, Tanzanie bi je pense moom la.
Tanzanie la de, Tanzanie la.
Tanzanie Maroc bi la penalty.
Ñoo ubbi penalty la.
Penalty la amoon.
Penalty bu leer boo xam ne waajee ko téye ba pare dëgg tànkam. Affaire bu leer waa ji ñu bàyyi. Te pourtant foofu bu fekkoon ne Maroc jëloon na défaite foofu, deuxième lay jël. Nga ñëwaat léegi après même Comore, ah même Comore su ma jumut wala kii nga ñëwaat ci.
Ñaari match bi yaakaar naa amoon na penalty ci fin de temps bi.
Yëpp benn soufflé wuñ yëpp, arbitre bi sëgg. Ba pare nag tànnal ko poule bu gën a dee di gën a faible moom lañ ko tànnal. Maanaam Maroc ñoom ñoo yey mere seen bopp, maanaam li ñu mere Sénégal même seen xolay dagg. Autant d'efforts yu ñu def ak ni ñu ñaawee ci xare bi ba pare, tout ça pour ça. Maanaam ñoom dañu perte ñeenti yoon même. Loolu yëpp bi nga ko defee nga ñëwaat sa contre Mali defaat la même chose, Mali am loolu. Nga ñëwaat Nigéria, lu Nigéria def même avant Nigéria, Cameroun la même chose. Nigéria li ñu dal Sénégal mu daj ko, waa ji serviette la indi ñu jël chaque fois benn stade mooy taxaw jël passe keneen ki nit ñi ne pat mu def kooku benn bu ñuul la njëkk a jël. Waa ji dem lijjanti beneen serviette am ñëw teg serviette bi. Maanaam dafa am lu mu takkook nit ki. Ñun ñëpp Afrique lañ nekk, am na ci loo xam ne mën na la sax déstabiliser, sa ñaq la sa leneen ak leneen, mais lim lay fegal la bal bi.
Terrain bi mi ngi lay, mi ngi def lépp. Yenn saa yi sa gant day kii, boo jàppee mën naa barastiku, dootoo wóolu sa bopp, ci nga koy fomp. Say aajo ci nga koy def. Nga ñëw ñu mën ko sàcc, dema dem ba ay joueur di ci participer. Même Hakimi bi moo def li, pourtant moom la ñu jox fair play, nee nañ moo baax. Lii nag man ku ci jàngatut àdduna, Sénégal it war cee jàngat, surtout njiitu réewam yu mel noonu de A à Z, malgré yi ñu gàllankoor yépp, teewut Sénégal arrivé na fi mu nekk. Mais ñuy ñëw ci prix fair play bi, ñu ne la lan 4 millions mooy 2 milliards 624 mille millions. Mais Sénégal moo ko gën a mérité Maroc. Amaana ñun bu ñu ko jëloon tey 2 milliards yooyu, amaana leneen lu ñu Coupe d'Afrique bi.
Su nekk dañuy bañ Maroc ñàkk leen rek.
Ah mais
Am na lu kay saa.
Xam nga nag yéeni def nii mooy xaw a sax légitimel caay-caay gi ne la ñu Waaw déet, non, est-ce que dañuy bañ?
Non, damay
Xam nga boo nee est-ce que dañuy bañ.
Yow xam nga Fi dee nga dégg am ñu dañuy yóbbu arbitre bi ci yoon, xam nga ne ça devient compliqué.
loolu dugg nga. Waaw, mais ça devient léegi nag problème bi mooy yow nga nekk ci sur la défensive. Xam nga loolu mooy problème bi, yow yaa ko war a yóbbu ci yoon. Xam nga lii nii nag du hasard de. Man li ma xam nga boo gisee sama maas gi di bu ñuy wax nit ñi duñu leen comprendre, dañuy nekk trop en avance ci yenn yi, wala ñu nekk trop sax bu ñu delloo ci histoire yonent Yàlla Luut. Mais lii dafa am, demoon na ba injustice am, benn waay comme li Maroc def tey, waa ji moo ñëw toj bopp, mel ni man ma toj bopp cuun. Au lieu cuun dem clamé ma ak yoon, man maa yóbbu cuun ci yoon. Ñu dem yow ñu jox la. Waaw kay, yow sax yow yaay exemple parfait ci li ma bëgg a def, li ma bëgg a wax, parce que da ngaa niroog ñooñu. Yow laay jël de, ndaxte par da ngaa parcelle nu mu tuddati, ñu dem ne la àtteel. Man maa ngi yàkkamtee kii parce que dafay jàpp ne man ngay jox dëgg ndax man lañ tooñ Sénégal. Nga ne waaw, sa bopp bi sax amoon na deret bu dee bu ci nekk boo xam ne nii mënoon na laa gaañ. Le fait que cuun toj sa bopp bi, yow yaa koy fay. Lii di nga ma wax fii nii, moom la waa CAF di def, moom la waa FIFA di def. Jamono waa non.
Non, c'est-à-dire fii physionomie bi laa la wax, mooy la est-ce que loolu moo tax ñu jox lan ko peut-être bañ war a ñàkk dara.
Non, loolu Amul est-ce que c'est-à-dire mais parce que amu ca ab sàcc nga bu ñu indi ay naan waa li tax nga sàcc ak lii ak lii ak lii, da ngaa sàcc, da ngaa rey wala da ngaa dóor wala da ngaa nangam nangam, yaa tooñ wala tooñoo, mais du ma naan la est-ce que soo duggee foofu rek yaa ngi indi problème.
Waaw, ok, allez-y kon.
Boo duggee foofu rek yaa ngi indi problème psychologiquement, yow yaa ngi commencé perte loo xam ne nii xam nga dañ caa toll. Suñ demee ba ab parlement xalaat naan nañu nangam, yooyu yëpp ñu koy def, ñoom jàpp nañ ne xam nga li gën a doy waar mooy nit day nekk ci ak naaw feq, nekk ci ay tappale, surtout nag koo xam ne nee na day dund affaire roi. Xam nga ñooñu kenn du ne leen déet, askan wi ñemewuñu. Léegi nii sax la commencé wax, commencé di am ñaata nit la ñu rey foofu pour nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Xam nga liy xew ci réew mu amul démocratie. Ñun dañoo am démocratie. Gis nga ñun bu ñuy natt, nañu natt àdduna ci nit ñi jaar ci yoon comme ñun. Léegi yow suñu 2 milliards nangam yooyu, mais loolu dañ ko war a teg ci table yi. Man bu ñu ko joxoon Nigéria amu ci problème. Xam nga tey li tax ma naan Nigéria mooy Nigéria ak kat moo doon finalu ak Égypte wala.
Nigéria ak Maroc ñoo demoon, ñoo dem demi-finale, non?
Déedéet, Maroc ak Sénégal ñoo dem final.
Déedéet, demi-finale.
Ah déedéet, non, ci kii bi laa final bi, troisième place bi ñu ko joué.
Feere Nigéria ak Égypte la.
Ak Égypte, voilà. Léegi man boo ne woon Sénégal, yow li nga def ci parcours lépp rafet na, waaye bi nga ñëwee ci final yàqu nga ko ak lu ñu la mën a def, waroo woon a génn. Man loolu boo ko tegoon jël fair play jox ko Nigéria, aw ma ci problème. Mais man Maroc ci boppam, man ñu ne man Sénégal, Maroc moo ma gën a fair, moo ma gën a yaru quoi. Maanaam Maroc, man Sénégal, Maroc ma gën a yaru. Loolu lu ko gën di kàcc. Mais loolu ñun li ñu jox nii, calculer 1500 mètres carrés ab Petite Côte, calculer 75 millions, ñun loolu mënoon na cee génn ci 1 milliard bi ba ñu dese. Ci réew moo xam ne li nga misé ci football bi moom Maroc xaj na looloo bari, ñoom dañoo warul woon a perte. Lan lañ leen dee yoon? Xam nga bu ñu demee ba président FIFA, man awma problème mu faral Maroc parce que far la, mais par parloo laay bañ. Par parloo lu ci jiitu ñuy waaj a def veille match, li nga defal Maroc yow defaloo ko Sénégal. Dem ci ay vestiaire mel ni yow yaay roi ba, mel ni yow yaay seen président, di leen nuyoo ko tàpp tàppal. Mais problème dafa am fii. Léegi ñun li ñu bëgg a xam nga li nga xam ne moom la ñu bëgg a normal loo xam nga wan sànq maa ngi lay wax le mot hospitalité bi président wuute wut ak waa FIFA tey.
Ma wax la ko, watu wute waa CAF li mu wax, la même chose la def.
Xam nga président aussi dafa am langage diplomate yu war a utiliser.
Waaw, CAF it daa am langage diplomatique.
Xam nga président mënta ñëw rek.
Waaw, non, ma ne la, xam nga yaa ngi commencé ti loolu sax dèjà, baal ma denc ko, man danaa ko waxi feneen. Gars yi, topp leen ma après. Am naa benn 17 minutes boo xam ne danaa ko dem jébbal ko feneen. Non, du ma àtte de.
Est-ce que un président Est-ce que non, dama lay wax rek.
Yéen a wax dëgg. Yaa wax dëgg, maa juum, joxal cuun.
Non, waaw, continuer si nga nekkoon kay.
Déedéet, doy na.
Waaw, nañ génn si.
Doy na, doy na. Cuun jëlal, man dina man fi ñu toll nii, bu ma ko waxeewul fii, mu waxee ko feneen. Si kanam tuuti dinaa leen indil benn 17 minutes boo xam ne wala nangam nangam, topp leen ma, dinaa leen décortiquer maanaam njuumte yi ma gis ci démb ci discours président bi.
Loolu nañ ci ñëw.
Ak li nga dinañ ci, boo ñëwee du ma ci ñëw, maa lànk, damay téye sama bopp tey.
Voilà, en tout cas mu ngi noonee mu soxal tontu bi nga xam ne Fédération sénégalaise bu football jot na ko daal di tontu ci mbir mi ni mel ci CAF également ak Infantino mi nga xam ne yoonam nekkul ci, te moom mu njëkk a génne communiqué jëm ci kaawu Sénégal.
Ngay parparloo toog ci plateau, yow yaay gaa yi toog ci plateau yi, ci nga bokk.
Non, ça loolu.
Yow.
Ci ñu continuer ci waxtaan wi, démb na gis nañu paxaat bi nga xam ne amal nañ ko ci yenn ci alteeru li nga xam ne moo di Dakar, mais ñu bëri ñu ngi koy comparer li amoon ci premier li nga xam ne moo di trophée bi ñu jëloon. Mais est-ce que quelque part on peut dire que les Sénégalais dañu jàppale un peu ci par rapport ak l'injustice bi nga xam ne dund nañ ko Maroc, mu nekk peut-être appel boo xam ne wala benn message boo xam ne ñu ngi koy jàllale ci àdduna wërngël këpp justement?
Lions yi ñoom ñoo dem, ñoom ñoo dem Maroc. Si stade. Mais tey Pape Thiaw, Ismaïla Sarr, Sadio Mané, ñooñu am na yeneen Pape Thiaw ci réew mi fii ñoo xamante ni amuñu possibilité wax. Amuñu possibilité jouer. Xoolal, mënuñu wax.